Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
La Maison Arabette, une histoire de passion.
Xeer xeeru géej.
Yaa ngi cool. Naka waa? Ça va, alhamdulilah.
Barke sëñ Bamba, taalibe Serigne Touba boobu, taalibe Serigne Touba boobu, bisu ngoone sama xarit bi, Yàlla sa jàmm yàgg. Ñëpp ma dama ne du am ci réew mi, du am de, du am ci réew mi. Loolu dëgg la. Benn maala rek man ngay dégg mooy maala man waaye maala gën du am ilaa yow mi diini. Waaw, te xoolal, rafet nag, rafet jikkoo ko gën. Ma ne ko rafet, rafet jikkoo ko gën. Maa la wax loolu sama xarit bi. Loo bëgg a dégg rek ngay dégg. Man Galas Bongo maa la wax loolu sama xarit bi. Loo bëgg a dégg ngay dégg. Dama ne ni nga jongo ma, macha Allah, noonu nga baaxee. Askan bi nga bokk kenn merewu la. Il faut faire doucement. Ok, barki démb fii nga ma teral sama xarit bi, Yàlla sa jàmm yàgg. Waaw, mais loo bëgg a dégg ngay dégg. Ah, merci bu baax, mi ngi nii. Wax na dëgg. Yow loo bëgg a dégg ngay dégg ci réew mi, loo bëgg a dégg ngay dégg.
Waaw.
Waaw.
Mu ne lan yow? Kii ma tooñ laa dégg.
Mais ñëwal ni.
Jagana.
Suñu xarit bi ñuy def Dubaay ba Sénégal.
Dubaay ba Sénégal.
Dañoo yàgg nag.
Dañoo yàgg nag. Ba du muy sama rab moo ko ak waa muy borom Dubaay yow.
Sit bu baax bi yaa ko yor.
Ci loo ne?
Sit bu baax.
Waaw, maa ngi nii, xale baa ngi nii.
Sit bu baax bu am maanaam.
Ba am maanaam.
Dubaay ba Sénégal.
Dubaay ba Sénégal.
Xoolal li ma sañ.
Yaa am kóllëre.
Sa yëfam la nag.
Jekk na.
Ku fi fël la ci mbaa du Pape Beye?
Xaadim la.
Xaadim.
Bii xaadim la, xam man téeri dañ maa bëgg.
Non, mais lu wow ko.
Xeer a koy toj. Jërëjëfati, jëfati, jëfati.
Mais lii moom marteau.
Ah, bibis bibis, tey milieu nga laal.
Kii day dóore de galas kii.
Du dóore, du dóore.
Ndikku de bu la xottee day mel ni robee la la dóor.
Non, day dóor.
Sañ sa nga dem. Merci beaucoup.
Maaleykum salaam. Mbay, mbay, eh, kii ñëw. Non, lii tey mënuma reetaan, damay bàyyi ba dem. Kii ñëw na yow dëxin.
Waaleykum salaam.
Ba jóg fee. Inconnu, inconnu. Bibis, bibis, inconnu, inconnu, inconnu nee na bàyyi na la man lay.
Barke sëñ Bamba, taalibe Serigne Touba boobu, taalibe Serigne Touba boobu, Bijou Ngoné sama xarit bi, Yàlla sa jàmm yàgg. Ñëpp ma dama ne du am ci réew mi, du am de, du am ci réew mi. Loolu dëgg la. Benn maala rek ma ngay dégg muy maala ma waaye maala gën du am ilaa yow mi diini. Waaw, te xoolal, rafet nag, rafet jikkoo ko gën. Ma ne ko rafet, rafet jikkoo ko gën. Maa la wax loolu sama xarit bi. Loo bëgg a dégg rek ngay dégg. Man Galas Bongo maa la wax loolu sama xarit bi. Loo bëgg a dégg ngay dégg. Dama ne ni nga jonga ma, macha Allah, noonu nga baaxee. Askan bi nga bokk kenn merewu la. Il faut faire doucement. Ok, barki démb fii nga ma teral sama xarit bi. Yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Waaw, mais loo bëgg a dégg ngay dégg. Ah, mais si bu baax mi ngi nii. Wax na dëgg.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.